Asalaamualeykum mbokk yi, tey la talaata 30 fan ci weeru kori atum 1443, yemoo ko talaata 31 ci weeru mai atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy door rek jongantey tànnum député yi di ñëw te ñu jàpp ko nag 31 ci weeru sulet. Jëwriñ ji nu dénk biir réew mi nag démb génne na ab bataaxel siiwal ca lim ka yi war a bokk ci jongante yi. Lim kak Yewwi Askan Wi ci biir réew mi ak lim kak Benno Bokk Yaakaar ci suppléant yi, ñoom daal déclaré nañu leen irrecevable, maanaam daal mënuñoo bokk ci jongante yi ndax daal méngoowul na ak yoon. Kii di Amadou Ba nag di juriste bokk foofee ca Yewwi Askan Wi nee na loolee daal munta nekk, ndax daal benn lim ka mënoo nangu nag ne daal da ngaa nangu daal lii di titulaire yi ba noppi di dàq suppléant yi. Nee na loolee munta nekk. Li mën a nekk kay mooy nga boole ñaar yépp nangu wala nga boole ñaar yépp dàq. Ba sax nee na ñu daal dana nu dugal ab recours foofee ca Conseil constitutionnel. Waaye Yewwi Askan Wi nag nee na nu daal dina nu amal am ndaje ndiki àjjuma foofee ca Place de la Nation. Bu nu sukkandikoo yi nag ci Benoît Sambou, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoom itam danañu dugal ab recours foofee ca Conseil constitutionnel ngir rek daal feeñal fa seenu naqar. Nu wax ci gaagaande gu metti gu am fële ca sele bi yoonu Makto bi ca commune bu Ndar Géej ak daamar daal moo dal ci kaw seen soxna ba mu jaare fa ñàkk bakkanam, am ca ñaari nit yu amee gaañu gaañu ba yóbbu nañu leen ca raglu gox ba. Tey jii di bis bi ñu jagleel xeex pon ci àdduna bi yépp nag, fii ci Sénégal nag am na loi buy tere tux ci warab yi ñépp bokk, waaye nag mu mel ni daal nit ñi sàmmonte wuñu ak moom, ndax daal da nga leen di gis fépp ñuy tux, te moom tux moomee daal du def lu dul rek di yàqub xol, di yàqu wér, di yàqum koom, di xeeñali sër. Kon daal moom lu mata moytu la, lu nu man ci moytu ko rek nanu ko def. Ginnaaw bi waa C7 di juróom-ñaari mbootaay yi ëpp doole nag ci jàngalekat yi xuppee ne daal dinañu gàllankoor njàng meek njàngale mi fépp ci réew mi, daje nañu nag ak jëwriñ ju ñu dénk kopparal gi Abdoulaye Daouda Diallo. Ñu ne nag daal moom Abdoulaye Daouda Diallo nangu nañ njuumteem te nee na it dina ko joyante. Jàngalekat yi nag neenu daal lu mën a xew na ca gaaw fii ak àjjuma daal mbooleem lu ñu dogan ci ñoom nañu leen ko yónnee, lu ko mooy rek nag dinañu leen dégg. Coowal suuf ca Yoof, ay njabooti lébu daal yu féete foofa ca Yoof ñoo àddu nag ni ki démb. Nee nañu daal njublang ak lëkkatoo ngir nax leen daal kii di Tahirou Sarr def ca seen suuf ya. Ci pàttali nag càmm gi dafa foqati woon seeni suuf nag soo xam ni suufi cosaan la woon, ci dogal boo xam ne ñu ngi ko amaloon nag 5 at ca ginnaaw. Ba loola amee nag njaboot ga daal jiiñ nañu Tahirou ne daal moom daa mbubboo seeni tur ba jot ca juróom-ñaari itam ñaret ak 250 tam daret, maanaam daal 7 milliards 250 millions. Ba sax ñoom njure nañu ko te moo di plainte nañu ko. Limatu pàkk ba nag mooy 9,779 NCA, maanaam 9979. Ma nga féete nag ca Yoff Apix, te nag ma nga yaatoo ci 6,276 ñay, maanaam 6266 mètres. Nguur gi nag daal moo ko jaayoon ci benn tam ñaret ak 500 tam daret ak 69, maanaam 1 milliard 569 millions. Coowal suuf sa nag merloo na bu baax daal njaboot yi féete foofee ca gox ba, ba sax ñu ngay tuumaal toppekat bi ne daal tëddewul njaaxaanaay, ndax kii di Tahirou moom di ndeyi mbili gi yoon woowu ko ba léegi. Ñoom nag ña ngay dànkaafu tey xupp ni daal buñ ca taxawut danañu leen dégg ci fan yi di ñëw. Mbokk yi, lii mooy li fi gënoon a fees ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje suba ndem sopp na Yàlla.